Ba tey bu ñu demee ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Poroxaan, imam bii nii di Serigne Cheikh Bousso wax na ne ki nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru mi ngi gën a àdduna ci atum 1865 ci xare bi nga xamante ne moo di Paoskoto ci bésub le 30 novembre 1865. Ba tey wax nañ ne bi nga xamante ne jëmm jii nii di Mame Thierno Birahim gane na àdduna, jëmm jii nii di Mame Mor Anta Sali Mbàkke dafa wax Cheikh Ahmadou Bamba ne ko maa ngi lay ndokkel di la sargal ci sa rakk ji nga xamante ne gane na àdduna. Mais nag bu ñu demee ci histoire, ki nga xamante ne moo di Soxna Faati Issa Diop ak Soxna Jaara Bousso ay mbokk lañ, parce que seen maam bi nga xamante ne mooy Ahmadou Soxna Mbàkke mooy wéyjuru Soxna Asta Waalo mi nga xamante ne moo meññi Maam Jaara Bousso, ak Soxna Absa Mbàkke mi nga xamante ne mooy maamu Soxna Faati Issa Diop mi nga xamante ne mooy wéyjuru Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Bala ñuy continuer vidéo bi nag, dama leen di présenter Diaspora Sopp Nabi. Yow mi nga xamante ne da nga nekk Sénégal wala nga nekk bitim réew bëgg kër, maintenant c'est disponible. Diaspora Sopp Nabi, ay kër yu baax, ay terrain yu placé, espace yu yaatu. Li ma ci gën a neex nag mooy ay sénégalais lañ, rax ci dolli aussi di liggéey liggéey bu set te sell, di ko teg ci këyit yu leer yu amul benn werante. Bien sûr, bu fekkee da nga leen a bëgg a contacter, numéro baa ngi noonu ci écran bi. Kon yow mi nga xamante ne da nga bëgg màkkaan, mën naa ne sa coono jeex na, contacter directement Diaspora Sopp Nabi, dina la jox ay kër yu baax yu yaatu, en même temps aussi yu placé wu. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii. Vidéo bi la ñi ngi ci ànd ak agence immobilière Diaspora Sopp Nabi ak Nabi Boutique. Maam Thierno Birahim Mbàkke Ndaamal Daaru mi ngi gën a àdduna ci bésub alxames ci 15 ci weeru rabiwul awal, mu tolloog 1283 ci atu gàddaay gi, mu tombeeg 1862. Am na ñeneen ñuy wax aussi ne 1865 ci calendrier géorgien. Ba tey ñu wax ne mu tombee ak xare bi nga xamante ne moo di Paate Badiane wala Paoskoto, mu doxoon ci diggante Maba Jaxu Ba ak colon français yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réewum Sénégal. Ki ñu ko tuddee nag mi ngi wuyoo ci turu Thierno Ibrahima Kane, mu nekkoon borom xam-xam, nekkoon aussi martyr ci diine l'islam. Wax nañ ne mi ngi doon dund ci dëkk bi nga xamante ne moo di Fuuta, plus précisément Maaxama. Ba tey bu ñu demee ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Poroxaan, imam bii nii di Serigne Cheikh Bousso wax na ne ki nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru mi ngi gën a àdduna ci atum 1865 ci xare bi nga xamante ne moo di Paoskoto ci bésub le 30 novembre 1865, parce que wax nañ ne ci atum 1862 fekk gutoon waa Mbàkke ñëw Saalum. Wax nañ ne ñi ngi fa ñëw ci njeextalu atum 1864 jàpp 1865. Am na ñu wax ne loolu moo waral ñu ngéntee ko ci dëkk bi nga xamante ne mooy wuyoo ci turu Jabakunda. Jabakunda nag benn village la bu nekk ci Gambie, war a toll ci trentaine de kilomètres ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Poroxaan. Ba tey mu féete ci ouestu Poroxaan. Même boo demee ci dëkk bi nga xamante ne moo di Jabakunda, dinañ la woon makkaan bi nga xamante ne wax nañ ne Mame Thierno Birahim foofu la gënee àdduna. Même ci kër gi nga xamante ne foofu lañ ko ngéntee sax dinañ la ko wan. Li nga xamante ne moo ko waraloon nag mooy jamono jooju zone Mbàkke bi dafa amutoon sécurité. Wax nañ ne bi nga xamante ne Mame Mor Anta Sali Mbàkke mi ngi dem ci dëkk bi nga xamante ne moo di Jabakunda, mi ngi ànd ak Soxna Faati Issa Diop mi nga xamante ne mooy wayjuru Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ak Soxna Jaara Bousso mi nga xamante ne mooy wayjuru Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci jëmmi boppam. Wax nañ ne biñ ñëwee ci dëkk bi nga xamante ne moo di Jabakunda, dañoo dal ci këru ku ñuy tuddee Serigne Bamba Diayte. Serigne Bamba Diayte nag ci jamono jooju moo nekkoon chef de village u dëkk bi nga xamante ne moo di Jabakunda, en même temps aussi moo nekkoon imam bi. Dafa nekkoon xaritu jëmm jii nii di Mame Mor Anta Sali Mbàkke. Loolu moo waral bi nga xamante ne tension yi yëngatu na lool ci zone Mbàkke bi, mun na ko ñëwal ci quartier wala boog ci village bi nga xamante ne moo di Jabakunda nga dal fa. Ci Serigne Bamba Diayte moomu ci lañ wax ne ci la turu dëkk bii nii di Bamba nekk ci Saalum jóge. Bi nga xamante ne dem nañ ci dëkk bi nii di Jabakunda nag, soxna Serigne Bamba Diayte muy wuyoo ci turu Jumbo Manjaan moo leen dalal ci néegam. Wax nañ ne sax bi nga xamante ne soxna Faati Issa Diop ñëw na ci dëkk ba, ci néegu soxna si lañu ko dalal. Ba tey wax nañ ne bi nga xamante ne jëmm jii nii di Mame Thierno Birahim gane na àdduna, jëmm jii nii di Mame Mor Anta Sali Mbàkke dafa wax Cheikh Ahmadou Bamba ne ko maa ngi lay ndokkel di la sargal ci sa rakk ji nga xamante ne gane na àdduna. Yemul ci loolu aussi, mu ne ko sa rakk ji nga xamante ne gane na àdduna moom mooy nekk sa loxo ndeyjoor, projet yi nga xamante ne di nga ko taxawal ci kanam aussi moom mooy ki nga xamante ne moo la ci jàppale. Wax nañ ne ci jamono jooju Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi war a am ci lu toll ci 10 at, maanaam 10 ans. Lii nag nekkoon junj boo xamante ne dafay wane ne ñaari jëmm yi dañoo nekk ñaar, mais booy seet daanaka benn lañ, c'est-à-dire kenn ki dafay mottali keneen ki nga xamante ne moo ci des. Bu ñu xoolee bien sûr ci histoire sax, wax nañ ne ñoom ñaar ñoo taxoo fépp foo xamante ne nekk nañ fa. Li nga xamante ne moo leen séparé woon mooy exil bi nga xamante ne suñu borom tegoon na ko ci jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru nag, wax naa ko sànq, yaayam mi ngi wuyoo ci turu Soxna Faati Issa Diop.
Papaam mi ngi wuyoo ci turu Momar Anta Saly Mbàkke. Moom ak jëmm ju tedd ji ni di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñoo bokk même papa, muy Momar Anta Saly Mbàkke. Mais nag bu ñu demee ci histoire, ki nga xamante ne moo di Soxna Faati Issa Diop ak Soxna Jaara Bousso ay mbokk lañ, parce que seen maam bi nga xamante ne mooy Ahmadou Soxna Mbàkke mooy wéyjuru Soxna Asta Waalo mi nga xamante ne moo meññi Maam Jaara Bousso, ak Soxna Absa Mbàkke mi nga xamante ne mooy maamu Soxna Faati Issa Diop mi nga xamante ne mooy wéyjuru Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Donc mën nañ ne bu ñu demee ci seeni maam, Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Cerno Birahim ay mbokk lañ. Bi nga xamante ne xeexu Maba Jaxu Ba bi jeex na nag, ki nga xamante ne moo di Momar Anta Saly Mbàkke dafa jóge foofu ngir jëm si Kayoor. Mais nag Pataar la njëkk a nekk. Ba mu fa jógee mu dem fi nga xamante ne moo di Mbàkke Kajoor. Bi nga xamante ne aussi Momar Anta Saly génn na àdduna, ñi ngi ko denc fi nga xamante ne moo di Deqale. Bi loolu amee nag, Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru dafa gën a taqoo ak frère am bi nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru nag, mën naa ne jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba moo ko dalal jàng. Lépp loo xamante ne xam na ko aussi ci jëmm ji ne di Cheikh Ahmadou Bamba, foofu la ko tàmbalee jël tarbiya. Aussi jëmm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def. Mais nag bi nga xamante ne am njàngam mi ngi commencé sori, ci la ko Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu ci ki nga xamante ne moo di Cheikh Birama Jaxate ngir mu yokk xam-xamam. Ba mu fa jógee aussi, Cheikh Ahmadou Bamba yóbbu na ko ci dëkk bi nga xamante ne moo di Màkka la ngir mu jàng xam-xam ci kàngam bu mag bii nii di Xaadima Jaxate Kala. Bi nga xamante ne aussi jaar na ci borom xam-xam yu bari ba am xam-xam bu bari aussi, bi mu dellusee ci frère am bi nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, Serigne Touba ci boppam daf koo xamal beneen xam-xam boo xamante ne mën naa ne xamalu ko keneen ku dul moom. Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru naka la meloon? Wax nañ ne jëmm ji nga xamante ne moo di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru nekkutoon nit koo xamante ne ku njool la. Bien sûr, loolu moo waral ñu koy tuddee Maam Thierno Ndaamal Daaru, parce que dafa nekkoon koo xamante ne ndaama la woon. Rax ci doolu aussi nekkutoon ku bari wax. Bu daan wax aussi daf daan wax ci yitte, la muy wax bu jeexee aussi mu noppi. Nekkutoon koo xamante ne aussi daf doon reetaan di xaqataay, mais nag daf doon muñ bu fekkoon ne gis na wala mu dégg loo xamante ne lu saf xorom la. Wax nañ ne bu fekkoon daf doon waxtaan nag, daf doon jëlee ay waxam yu bari ci xadis wala alquranul karim, en même temps aussi muy référé wu ci jëmm ji nga xamante ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi nga xamante ne aussi moom la fi bàyyi. Rax ci doolu aussi, bu fekkoon daf doon waxtaan, daf doon jële aussi ci xam-xam yi nga xamante ne jëlee na ko ci magam ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Rax ci doolu aussi wax nañ ne Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru dafa jaar ci yoon bi nga xamante ne moom la ko magam ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba rëddal. Wax nañ ne mësta warante ak moom. Ba sax am na bés jëm ju tedd ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax ne Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mësta teggi ndigalam, lépp loo xamante ne sant na ko rek def na ko. Ba tey jëm ju tedd ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba jàngal na ko ne munoo jege suñu borom fekk xamuloo ko, fekk xamoo ay digleem ak i tereem, sunna ak farata yi nga xamante ne moo dox ci seen diggante. Mu rax ci doolu aussi ne bu fekkee xam nga suñu borom, xam li muy tere, xam li muy digle aussi te nekkoo ca, loolu aussi daanaka njariñam bariwul. Ba tey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul aussi mës naa wax ni ki nga xamante ne ragalut suñu borom munta nekk ab aalim. Aalim nag li muy tekki rek mooy savant, c'est-à-dire kàngam, même sax bu fekkee ne bépp xam-xam boo xamante ne xam-xam spirituel la xam na ko. Donc jëmm ju tedd ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba di jàngal frère am bii nii di Mame Thierno ne da nga war a xam suñu borom, xam ay digalam, xam ay tereem. Boo ko xamee ba noppi aussi nga di ko jaamu, di jëfe sa kéemtulaay kàttan li nga xamante ne def la koy digal, li nga xamante ne aussi def la koy tere nga sori ko. Ci atum 1912 nag ci la jot ndigal ngir installé wu ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Jamono jooju mu tolloon ci 40 kilomètres. Ba nga xamante ne ma ngi fay dem nag, dafa ànd ak lenn ci doomam, ànd ak lenn aussi ci taalibe yi nga xamante ne ñoo sësoon ci moom. Ba tey bokk na ci taalibe yooyu noonu Serigne Mor Khoudia Cissé Mbaye, muy doom ci Serigne Modou Mbaye Anta Kébé. Je pense que ne yeneen ko gën a miine ci turu Serigne Modou Mbaye Alkabir. Jamono ji nga xamante ne nag ñi ngi commencé sañ ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti, wax nañ ne condition yañ fa doon dundee dafa metti woon lool. Li nga xamante ne moo di ndox mu ñu jàppee woon sax jamono jooju ñu am ko dafa nekkoon lu metti. Serigne Modou Mbaye Alkabir mi nag wax nañ ne dafa bokkoon ci góor yàlla yu mag yi, même jëmm ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sax seede na ak ragal yàllaam. Ba tey bokkoon na ci ay doomam Serigne Alteg Sadiay Mbaye, Cheikh Sadiay Mbaye, borom xam-xam ba Serigne Samba Diarra Mbaye ak Serigne Mor Khoudia Cissé Mbaye. Serigne Mor Khoudia Cissé Mbaye moom wax nañ ne mi ngi wuy ji boromam ci atum 1930. Bi nga xamante ne wuy ji na boromam nag, ca fajar ji Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru dafa wax yenn ci dongoom yi ne leen wute leen ma ndox. Jamono ji nga xamante ne wax na leen ko nag, xamuñu woon ndox mi lan lañ koy doyee. Li ñu ko doon doyee nag mooy ndox mi nga xamante ne moom la ñu laabalee jëmm ji nga xamante ne moo di Serigne Mor Khoudia Cissé Mbaye. Wax nañ ne mi ngi wuy jee boromam ci dëkk yi nga xamante ne ñoo gën a jege Kër Mandumbe, mais nag bi nga xamante ne loolu am na, dañ koo delloosi ba ci dëkk bu sell bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Wax nañ ne Serigne Abdou Khoudoss Mbacké Thierno Ibra Fati mooy ki nga xamante ne moo ko jullee bi nga xamante ne delloosi nañ ko ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Ba tey jëmm ji di Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru joué na rôle bu am importance entre frère am bii nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak colonisateurs yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci réewum Sénégal. Ba tey aussi wax nañ ne Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru jàkkaarloo na ak gouverneur bi nga xamante ne moo fi nekkoon ci réewum Sénégal, Entre 1890 ak 1895 mu doon wuyoo ci turu Henri Félix de Lamotte. Rax ci doolu aussi gouverneur u AOF yi nga xamante ne nekkoon na ci Sénégal. AOF nag li muy tekk mooy Afrique occidentale française bi nga xamante ne tubaab yi moo ko yoroon ci réewum Sénégal. Gouverneur yi fa nekkoon aussi ñu bari ci ñoom Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru jàkkaarloo na ak ñoom. Mën nañ cee nettali bi nga xamante ne commandant Louga bi convoqué na Serigne Touba, boobu fekkee ko doon Serigne Touba jot ndigal ngir dem tukki. Bi nga xamante ne loolu am na nag, loolu moo waraloon mu yebal frère am bi nga xamante ne moo di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Mais nag foofu dafa am yeneen tension yoo xamante ne judduwaat na fa, parce que bi nga xamante ne Serigne Touba yebal na Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, ñi nga xamante ne ñoo doon jaxase Serigne Touba ak tubaab yi dañoo wax ne Serigne Touba dafay ñàkkal fayda tubaab yi. Loolu moo waral mu yebal frère am bi nga xamante ne moo di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Bi nga xamante ne Serigne Touba yëg na loolu nag, dafa yónniwaat Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru ngir mu dem wax ak tubaab yi. Bi mu demee nag mi ngi fekk tubaab yi fi nga xamante ne moo di Jeewal. Mais nag bi nga xamante ne mi ngi wax ak tubaab yi, ka nga xamante ne moo fa nekkoon di def traduction bi, c'est-à-dire bu Maam Thierno waxee ci wolof moom mu soppi wax ji ci tubaab, kooku noonu daf doon jéem a changer version yi, c'est-à-dire bu Maam Thierno waxee lii moom mu wax lee. Mais nag Maam Thierno dafa nekkoon koo xamante ne ku intelligent la woon. Bi nga xamante ne comprendre na ne kii nii di traduire li muy wax ak li muy jottali nekkul benn, da ko fa bàyyi dem wutiwaat keneen koo xamante ne moo koy traduiral. Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru dem woo ku ñuy tuddee Brahma Diaw. Bi nga xamante ne woo na ko nag, dafa ñëw ba ci kanam gouverneur bi ne ko damaa bëgg kii nii def beneen traduction ci li nga xamante ne moom laa la njëkkoon a wax. Bi nga xamante ne kooku maanaam Brahma Diaw def na traduction bi, gouverneur bi dafa amaat beneen compréhension bu wutee ak bi nga xamante ne amoon na ko. Bi nga xamante ne loolu am na aussi ba Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru di dellu ci magam ji nga xamante ne moo di Serigne Touba, ki nga xamante ne moo doon njëkk a yàq traduction bi taxul mu bàyyi ko, parce que bi ko Maam Thierno ne nañ dem, daf koo ne bala may dem damay reer ba noppi. Rax ci doolu aussi moo ko doon jéem a perdre le temps ngir lan? Ngir yokk tension yi nga xamante ne moo am entre Serigne Touba ak tubaab bi. Mais nag bi nga xamante ne Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru dem na ci fi nga xamante ne foofu la magam bi nekk muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, dafa fekk Serigne Touba takk fas bi bay waaj a dem. Bi mu yegsee, Serigne Touba laaj ko, mu wax ko li nga xamante ne moo xew. Serigne Touba ne ko jamono juñ toll nii dañoo soxla saabu bu bari, ndox mu bari ak koo xamante ne dafay am kàttan ngir seetal. Loolu nag moo waral bi nga xamante ne loolu wees na, Serigne Touba war ci kaw fas bi wax ko waxam ju siiw jooju: Thierno, bu kenn xiif, bu kenn jooy, maa ngi dem, maa ngi ñëw insha Allahu taala. Serigne Touba ne ko Thierno, njaboot gaa ngoog, Thierno, daara jàngoog, Thierno, lépp a ngoog. En même temps aussi Serigne Touba ne ko bu la neexee at bi mën nga toog ci dëkk bi, mais nag bu fekkee ne at bi jeex na, bu la neexee dëkk yi nga xamante ne jot naa koo sanc, lu ci mel ni Touba wala yeneen dëkk, tànnal dëkk bu la ci neex nga dem fa. Bi nga xamante ne ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dem na ci exil bi nag, Maam Thierno daa joué rôle bu am importance ci yoonu Mouride. Entre 1895 ak 1902 mën naa ne nattu yu métti daloon na ci kawam. En même temps aussi Serigne Touba mën naa ne confirmé na nattu yi nga xamante ne daloon na ci Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru ak njaboot gi nga xamante ne bàyyi na leen ci ginnaawam. Parce que bu ñu demee ci xasida bi nga xamante ne moo di asiru mahal abrari hiina asiru, Serigne Touba mu ngi fay wax naan xusuuri xallat wal ahlu hanni tafarraxat bi madihi lazi hanhu madihu xasiru, c'est-à-dire tasaare nañ samay daara, tasaare nañ sama kër, tasaare nañ aussi sama njaboot. Li nga xamante ne moo ko waral mooy tagg gi nga xamante ne maa ngi koy tagg sama soppi bi nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak objectif bi nga xamante ne am naa ko muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En même temps aussi Serigne Fallou Mbacké daan na wax naan suñu baay Thierno daf ñoo jàngal ba ñu ne ar, mu yer ñu ba ñu ne jër, mu yee ñu ba ñu ne nër. Loolu nag li muy tekki rek mooy responsabilité bi nga xamante ne Serigne Touba tegoon na ko ci frère bii nii di Maam Thierno, matale na ko ba mat sëkk. Ba tey wax nañ ne bi nga xamante ne jëmm ju tedd ji nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekk na ci exil bi, Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru daf doon jiite njàngum alquranul karim. Bu fekkee ne wàcce nañ kaamir ba noppi, daf doon santaane ñu def junney salaatu ala nabi, mu nekk ay ñaan, ay zikr ak kaamir yu bari yoo xamante ne daan nañ ko wàcce ginnaaw bi nga xamante ne Serigne Touba nekkoon na ci exil bi. Mën nañoo wax aussi que ne depuis Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dénk ko njaboot gi, daara ji ak lépp loo xamante ne responsabilité la bu jëm ci yoonu murit, ba le 11 novembre 1902 bi nga xamante ne Serigne Touba dellusi na ci exil bi, jëmm ji nii di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru mooy ki nga xamante ne moo yoroon njaboot gi. Waruñoo fàtte benn yoon aussi que ni ci atum 1903 Serigne Touba dem na ci réew mi nga xamante ne moo di Mauritanie, def fa 4 at. 4 ans yi nga xamante ne moom la Serigne Touba def ci réew Mauritanie, dafa dénkaat aussi ki nga xamante ne moo di Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru njaboot gi. Ginnaaw bi nga xamante ne aussi Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru sanc na dëkk bii nii di Daaru Muxti ci ndigalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci atum 1912, sancaat na aussi yeneen dëkk yu baree bari. Mën naa ci lu ci mel ni Daaru Marnaan, mu bàyyi woon fa doomam bii nii di Cheikh Awa Balla Mbacke, ak dëkk bii nii di Cinkoli, mu installé woon fa doomam bii nii di Cheikh Ousmane Mbacke. Moom it ba mu fa jógee mu bàyyi fa doomam bu wuyoo ci turu Cheikh Mouhamad Awa Balla. Jamono ji nag ngeen gën koo xam ci Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni. Ak dëkk bi nga xamante ne moo di Koso, ñu mën a wax ne dëkk boobu noonu doomam bi nga xamante ne moo di Cheikh Mouhamad Mbacke yaataloon na fa njàngaleem alquranu karim ak njàngaleem waajuram wi di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Ak dëkk bi nga xamante ne moo di Yaabal, mën naa wax ne premier xalifaam muy Cheikh Mouhamad Awa Balla Mbacké nekkoon na fa. Bu ñu fàttalikoo bu baax a baax ci histoire bi nga xamante ne Mame Thierno Birahim gënee na àdduna, way juróom wii ni Mame Mor Anta Sali Mbacké dafa waxoon frère am bii nii di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul que ni Mame Thierno mi mooy nekk sa bras droit, c'est-à-dire sa loxo ndeyjoor, moo lay dimbali aussi ci projet yi nga xamante ne di nga ko taxawal dans le futur. Mame Thierno nekk koo xamante ne dafa jouer rôle boo xamante ne rôle bu am importance la dans le mouridisme, parce que ci moment bi nga xamante ne moo gënoon a métti ci mouridisme, c'est-à-dire bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa nekkoon ci exil bi, tubaab bi aussi dañ doon jéem di tasaare daara ji, di tasaare mbooloo mi, di tasaare aussi njaboot gi. Rax ci doolu aussi seex yi nga xamante ne ñoom la fi Serigne Touba bàyyi woon, colonisateurs yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon dañ doon tere ngir ñuy dajaloo. Tension ak situation yu métti yooyu noonu yëpp, jëma ji nii di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru daf ko doon supporter avec intelligence. Mën naa ne bu ñu jógee Mbàkke Kajoor ñëw Jurbel, Mauritanie ba ci yéen, fépp foo xamante ne ku tedd kii ni di Cheikh Ahmadou Bamba nekk na fa rek, ki nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru joué na rôle bu ama am importance ci absence u jëm ji nga xamante ne moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mën naa limaat ba tey lu ci mel ni Guy Nguura, Mbàkke Kajoor, Daaru Marnaan, Daaru Muxti, fépp foo xamante ne Mame Thierno nekk na fa rek, wax nañ ne moom mooy ki nga xamante ne moo doon jiite julli. Bu fekkee aussi julli dafa jot, daf doon wax nit ñi ñuy dem di ko jullee ji ca jumaa ja. Rax ci doole aussi bi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul nekk na ci dëkk bi nga xamante ne moo di Njaareem, Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru ci loxoom la tegoon mbirum jullik àjjuma gi. Ginnaaw bi nga xamante ne aussi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul wuy ji na boromam ci atu 1927, ki nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru dafa nekk ci wëtu taawu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi nga xamante ne moo di Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, di ko jàppale aussi, en même temps aussi mu koy orienté waale ci liggéey yu am solo yi nga xamante ne way juróom yi di Cheikh Ahmadou Bamba tegoon na ko ci loxoom. Bi nga xamante ne matal na mission nag, mi ngi wuy ji boromam le 26 août 1943 ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Mën naa wax aussi ne ci dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti foofu lañ ko denc bi nga xamante ne wuy ji na boromam le 26 août ci 1943. Bi nga xamante ne wuyu ji na boroomam nag, doomam jii nii di Serigne Modou Awa Balla moo ko wuutu. Mën naa ne Serigne Modou Awa Balla moom aussi nekk na xalifa Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru ci lu mat 40 ans, c'est-à-dire ci atu 1943 ba atu 1981. Bi nga xamante ne Serigne Modou Awa Balla nag nekk na xalifa waajuram wii di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru, dafa gën a yaatal dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru, installé fa aussi infrastructure yu baree bari, aussi gën a yéwénal dëkk ba. Lépp loo xamante ne dëkk daf koy soxla rek, mën naa ne lu ci baree bari jëm ji nii di Mame Cheikh Awa Balla def na ko ci dëkk waajuram bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Mën nañoo wax ne ki nga xamante ne moo mujj ci soxna yi Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru mi ngi doon wuyoo ci turu Mame Marema Sëy, mooy wayjuru ki nga xamante ne moo di Serigne Ousmane Mbacké Noreyni. Soxna Mame Marema Sëy moomu noonu moom lañ gënoon a miin ci turu Ummul Xayri, c'est-à-dire mooy yaayu ñi nga xamante ne ñu yiw lañ. Waxoon nañ ne benn doom kese la ko suñu borom joxoon, mooy Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Mame Marema Sëy moomu mi ngi gën a àdduna ci atum 1885. Wax nañ ne waajuram wu góor mi ngi doon wuyoo ci turu Serigne Ngéene Sëy, waajuram wu jigéen Soxna Ramata Mbaye. Soxna Ramata Mbaye moomu wax nañ ne bokkoon na ci ñi nga xamante ne daan nañ liggéeyal góor yàlla bii nii di Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Soxna Mame Marema Sëy moomu wax nañ ne kenn la ci juróom-ñaar ñi nga xamante ne àndoon nañ ak Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru bi nga xamante ne mi ngi sanc dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Am nañu wax aussi ne Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo wax ne Mame Marema Sëy na ànd ak ki nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru ngir ñu dem sanc dëkk bi nga xamante ne moo di Daaru Muxti. Soxna Mame Marema Sëy nag mu nekkoon soxna soo xamante ne dafa jeexaloon dundam gépp ci wetu borom këram bi nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Rax ci loolu aussi bi nga xamante ne mi ngi gën a nekk xale, mi ngi doon liggéey ci këru jëmm ji nga xamante ne moo di Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina. Donc mën nañoo wax ne dafa nekk jëmm joo xamante ne ñetti ponk lu góor yàlla daf leen a liggéeyal: Mame Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak jëmm ji nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Soxna Mame Marema Sëy moomu wax nañ ne comme ni ma la ko waxee sànq, benn doom kese la amoon, mooy Seydina Ousmane Mbacké Noreyni. Seydina Ousmane Mbacké Noreyni moom mooy wéyjuru Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, di ñaan aussi mu yàgg fi lool. Soxna Mame Marema Sëy wax nañ ne amoon na ci lu toll ci 111 ans, maanaam 111 at. Mi ngi génn àdduna ci atu 1996, mu tombé fi nga xamante ne foofu la ñu war a conclure histoire jëmm ji nga xamante ne moo di Mame Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Mu nekk koo xamante ne aussi exemple la ci képp koo xamante ne sénégalais nga, exemple la aussi ci képp koo xamante ne ku responsable nga. Lépp loo xamante ne aussi wax nañ ko fi balaa loolu sax, bu fekkee da nga doon seetaan te abonné go, maa ngi lay invité nga abonné ci canal bi. Di la wax canal la boo xamante ne xam-xam rek moo ko tax a jóg, dañ fiy wasaare li nga xamante ne moo di xam-xam, mais toujours dafay dëppoo ak suñuy aada ak suñuy cosaan, en même temps aussi suñuy ngëm-ngëm. Lépp loo xamante ne wax nañ ko fi nag mu nekk ay njuumte, ñi ngi koy jéggalu te xam ne loolu nekkul objectif principal bi. Lépp loo xamante ne aussi wax nañ ko mu nekk lu jub rek, dañuy wax la yonent yàlla Yuusuf waxoon naan: wala xad ahsanat ilayya rabbi iz ahrajani min as-sijni wa jaa bikum min al-badwi min ba'di an naza'a ash-shaytaanu bayni wa bayna ixwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwa al-alimul hakim.
Rabbi xad aataytani min al mulki wa allamtani min ta'wilil ahadith fatira samawati wal ard anta waliyi fi dunya wal axira tawaffani musliman wa alhiqni bi salihin. Yéen ñi doon laajte gamme de haute qualité, ay produits de classe, ay produits de marque, ay produits de dernière génération. Yéen ñi doon wër produit aloe vera yu baax yi, disponible na si Nabi Boutique. Bépp façon crème de aloe vera, moo xam Mind Master liquide extrême wala sax Vita Active, bàyyiwul dara. Yéen ñiy jàmbat problème mu ndigg wala yax yuy ruux wala sax léeg-léeg sa wee di teggeeku, contactel Nabi Boutique. Même su fekkee da nga bëgg a perte poids, jarul ngay régime, contactel Nabi Boutique mu jox la ci aloe vera yu baax yi. Da nga bëgg a am teint bu rafet ba ku la gis sopp la, contactel Nabi Boutique. Numéro de téléphone 00 39 375 735 34 51. Ma baamtu ko: 00 39 375 735 34 51. Moo xam yaa ngi Europe wala yaa ngi Sénégal, bul hésiter, contactel Nabi Boutique. Avec Nabi Boutique, aajo yëpp ay faju ak gamme produit yu baax yii.